Sonn naa lool man.
Loolu duñ ko nangul kenn. Ñun ñi xeexoon ba dugg kaso ñooy xeexaat joxaat seen ndey ba fal Ousmane Sonko ba fal Bassirou Diomaye Faye.
Bala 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 Bala.
Saaga saaga rek.
Nee na ñu ñëw xeexoon bu dugg kaso.
Ndeysaan,
Bu ñu kar ñu doxaat sa ndey, dañuy xeex bu fal Ousmane Sonko.
Kontaan nañu.
Non, gars yi dañuy yóbbaate. Bayaare non, seen oto yëpp yàq nañ ko.
Wala ñu doon lekk ceebu.
Ah, daa am ku blessé.
Yu neex yi. Ana ñu ma doon woo naan ma tey ceebu Maimouna Bousso bi.
Waaye xeer la, xeer ñu sànni.
Cheikh est là, Amdy est là, Thomas est là, tout le Sénégal est là. Tàccu leen Pikine, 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 Pikine. Kontaan nañu Pikine, kontaan nañu, jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu trop. Gars yi nag, gan ñi, monsieur le maire, ana monsieur le maire? Ah, monsieur le maire Cheikh Diop, Pikine Ouest.
Asalaamaaleykum waa Pikine, asalaamaaleykum waa Pikine Ouest. Eh, dégguma leen de. Asalaamaaleykum waa Pikine Ouest. Question de formalité la. Liñ doon wax ay at, di ko wax ay weer, di ko wax ay semaine, maintenant question de jour la. Est-ce que yéen pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Sunu président Ousmane Sonko daf ñoo yónni te yàkkamti ñu, ndaxte daf ñoo joxoñ Jomaay. Fii nag Pikine Ouest du ci des ginnaaw. Am na benn distributeur automatique bu nekkoon côté bii, moo doon distribuer xaalis yi, waaye dañ leen di wax ni buñ leen jox seen xaalis la, lekk leen ko ba ci pol bi.
Waaye sama saag bi xañ jàmm ko.
Duggee ci biir
Waaye sama saag bi xañ jàmm ba tey bàyyiwul.
Li ñuy voteel du personne.
Ah, xaaral ma ubbil ko sax dox ci kanamam.
C'est l'avenir des jeunes qui sont restés, c'est l'avenir des jeunes qui sont désespérés, c'est l'avenir des jeunes qui ont été torturés, c'est l'avenir des jeunes qui ont été tués, c'est l'avenir des jeunes qui sont emprisonnés.
Day saale, day saale, day saale.
Donc c'est l'avenir de la jeunesse sénégalaise. Kon boog mbaju kanam, mbaju kanam.
Ah.
La question est très simple. Tôt le matin dañuy xëdd xëdd bu baax, sangu sangu bu set, sol lu rafet, daagu ndànk jëmale bureau vote gi. Suñ fa jógee, sécuriser suñuy vote, duñu nangu kenn di tripatouiller suñuy vote. Suñ fa jógee dañuy ndogu. Suñu paree, suñu paree, suñu paree, suñu paree, suñu paree. Merci beaucoup.
Kii nii. Borom vert bi.
Sama gars yi, dañu bëgg ngeen jege si nii, dama bëgg ngeen jege si parce que président Habib dafa war a def benn lu muy war a génnee RTS, donc dañoo bëgg patriote yi jege si nii.
Non, non.